Jërë ngeen jëf mbokk ak xarit seen Africa Press 24, dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Thiès. Xam ne yaakaar naa ne fii moom duñ fi gan, nit ñi xàmmee nañ fi bu baax a baax. Ñëw seet si ki nga xamante ni muy Serigne Cheikh Bopp. Balaa ñuy tàmbali ñu bàyyi ko mu nuyu rek, ñu dugg moom ci waxtaan bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum waa Africa Press 24, Baye Sidi Mbaye ñu ngi lay fay nuyoo di la jaajëfal, di nuyu waa Africa Press 24 gépp, di wax ne jaajëf, kontaan nañ ci yéen baax, macha Allah.
Sëñ Cheikh, kontaan nañ ci dalal bi ñu dalal comme ni nga koy defee saa su ne. Tey nag sëñ Cheikh, yóbbante yi dafa bari ci wàllum feebar yi nga xamante ne yaakaar naa ne dafa bari Sénégal léegi. Koo wax mu ne loolu laa yore, muy ndoxum siti. Ñii seen yaram yaa ngi yàqu, ñii seen yu bëri mi ngi leen di dal daal, nee nañ ndoxum siti moo leen ko teg. Te faj bi dafa mel ni dafa jafe loolu, sëñ Cheikh.
Waaw Baye Sidi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu tey, ma tàmbale ci nuyu bi samay mbokk ñi nga xam ne ñoom laa bokkal administration di liggéey ak ñoom, muy waa CROUS bu Diamniadio, ci njiital suñu kilifa di le DG Moussa Hamadi Sarr, DG CROUS bu Diamniadio. Di wax na nag gannaaw bu ma sant Yàlla, maa ngi santaat samay mbokk bu baax a baax a baax, di sant ñi may liggéeyandul aussi, di sant ku ñuy wax Chef Diatta ak patron Conke Wula Ndiaye, ay ñoom Dior, ay ñoom madame Sène, ñoom madame Ndiaye, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di wax na nag Baye Sidi, léegi ngay may cokkute dafa ma nekk lu ma neex, te di ci santaat Yàlla bu baax, di wax ne li doomu aadama yi mën a am ci man, nañ ma sant, waaye nañu sant waa administration bi, ndax it moo na ma toog benn place, sama dépassement lépp ma yaakaar ko ci di faj ñu may fay rek. Kon ku ñëw sa kër doo ko mën, am na yu bari doo ko mën a dimbale doomu aadama yi, da ngay bëgg sukkandiku ci sonal doomu aadama yi rek. Waaye Yàlla dafa dogal nag ma daje ak ay doomu aadama yu baax yoo xam ne dafa nekk maanaam ku ñuy wax Moussa Hamadi Sarr, muy jëmm joo xam ne dafa bëgg ku dimbale doomu aadama, di dimbale ay doomu aadama. Université Sénégal yëpp tey université moo ci dàq, gën cee set, gën cee jaar yoon. Muy ndaw nag comme ñun, ay 44 ans yi mënu ko romb ko, nekk xele bu gëm boppam, di dimbale doomu aadama yi. Kon suñ nekkee ak moom, Yàlla dogal ak moom itam mu jël ñu def teg ñu ca kaw, def ñu ay doomu aadama yoo xam maanaam dafa bëgg ni mu mel ñu mel ko, muy lan liggéey ak dimbale doomu aadama, te noonu la ko Yàlla bindee. Kon ñun bu ñu nekkee fii, avant ñuy dem ci moom, suñu borom dogal ñu mën lii, xam ko, di ko def. Yàlla dogal tamit ñu yor suñu métier, ba mu fekk mu jël ñu ngir suñu métier, ñu nekk suñu métier di ko liggéey, di ci am salaire bu baax, di ci fayeeku, di ci dundal suñu njaboot. Kon lii dañ ci liggéey di ci jaamu Yàlla, ndax moo nañu yem suñu métier bee rek, bu ñu xëyee liggéey wàcc tëdd suñu kër. Mais heure su ma wàccee nit ñi may xaar sama kër, ma wàcc sonn la war a noppalu, mais foog nga dimbali doomu aadama yi. Muy ndoxum siti, muy émérite, lu mën doon ci kàttanu Yàlla, ci loo xam ne lu ñu mën la, dañ ciy dimbali doomu aadama yi. Ku mu neex balaa ngaa fay dara da nga ne faju ba wër, loo ko Yàlla dogal na ko. Te li tax ñu mën ko it, Baye Sidi, mooy grâce à Moussa Hamadi Sarr, parce que su fekkoon da ngay xëy tëdd sa kër gi yaakaaroo dépasse suba, bu nit ñëwoon la faj ma, da nga yaakaar lu mu teg sa loxo pour nga dépensé ko. Mais dañuy xëy liggéey wàcc, weer dee ñu am suñu salaire bu baax, yor suñu kër. Kon du ñu nekkul ne li ñuy def ci wàllu ñaan ci li ñuy sukkandiku suñu dépense kër, déedéet. Dañuy am suñu dépense par toog di xaar, di liggéey di wàcc. Ku ñëw indi sa njàqare, ñu def li ñuy def te Yàlla rek tax, nga dem wër, boo wëree loo ñu yéen indi ñu ko ci kattanu Yàlla.
Mais sëñ Cheikh, mu mel ni ndoxum siti dafa nekk feebar boo xamante ni dafa wër, mais faj bi dafa mel ni dafa jafe, parce que da ngay gis koo xamante ne dem danaan dem naa fu ne, parce que récemment ki gën a tax ma def vidéo bi dafa ne ma dem na fu ne ci àdduna mais zéro.
Waaw Baye Sidi, xam nga loolu moom waxin la rek, dem naa fu ne moom daanaka wax bu yàqu la rek, da ngaa dajale ko mën rek. Baye Sidi, li may faral di wax, faj caabi la rek, su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi. Baye Sidi, du ma jox kenn garab ndoxum siti ñaar yoon ma dem ñëwaat. Fii ma nekk nii, képp ko xam ne jox garabu ndoxum siti nga dem ñëwaat jël si waat garab ndoxum siti, soo la neexee dugal sit bi nga wax ne def nga ko. Ndoxum siti hémorroïde du ma jox kenn garab ñaari yoon, benn yoon laa la koy jox, boo ñëwaat leen ngay wut si bu soobee Yàlla, incha Allah.
Hémorroïde, balaa ñu siy dugg dama bëgg ñu gën a dem ci ndoxum siti bi, ndax sëñ Cheikh, su ndoxum siti dafa bëri façon. Am na si ñoo xam da leen di wokkatuloo, am na si ñoo xam da leen di indi ay góom, ñii da leen dem sax ba seen ngóor da koy téye. Est-ce que yooyu yëpp benn façon faj bi lay doon wala dafa wute?
Baye Sidi, loolu lépp benn façon faj la. Xam nga maanaam ci gàttal, doo dégg ku jaan matt moom ndax ko matt góor la am jigéen.
Déedéet, déedéet.
Jaan moom mattee jaan rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Mais dégg ki koy lug na ndax bi ko matt góor la jigéen, wala fi ñu ko yóbbu ñu laaj ndax góor la jigéen, déedéet. Jaan jaan rek la, ndoxum sit ndoxum sit rek la. Xëy na nag bari nañu ci commentaire côté bu nekk ngir lan bëgg bës wala dara, mais feebar benn feebar rek la. Bu xasee ne gaana gaana la, buñ ne bopp baram bu dagg baram bu dagg la, bopp bi métti bopp bi métti la, ndoxum sit ndoxum sit rek la. Boog mu am mu yàgg ci yow, mu ñàkk ci yàgg ci yow, métti ak mu ñàkk métti, lépp ndoxum sit la. Ci.
Man li ma ci xam boog laay wax, benn garab laa ko saafara. Te képp foofu moo jox ci kàttanu sama borom, diir bu gàtt Yàlla dogal na nit ñëw na fi sama kër gi, daanaka mën na ne li may wax mooy saa buy demee këram mën naa ne day laaxu si morso, parce que mënatul sol ay yéreem ndax yaram buy xolleeku. Mais suñu borom dimbali nañ de, benn façon garab la ñu yëkkati jox ko ne ko ba àggee de ko jëfandikoo nii, même pas un mois, wax dëgg Yàlla sol na ay yéreem, xeer liggéey. Te suñu borom dogal na chef de service la woon. Kon loolu yëpp du suñu njàmbaar nag, ndimbalu suñu borom la. Baye Sidy nee na la man yorumay rab, yorumay jinne. Dañ may wax borom jinne, man du ma borom jinne, yoruma rab, yoruma jinne. Baye Sidy, man li ma yor ndimbalu suñu borom, ndimbalu suñu borom la. Li ma yor nii ndimbalu suñu borom la, du rab du jinne, ndimbalu Yàlla la. Du ma bàkku mukk, du ma kañu, du ma dara, waaye li ma yore ndimbalu suñu borom rek la, du rab du jinne, wallahi.
Mu laaj na ma tamit, ma laaj la ba xam ndoxum siti dina dem ba téye nit mu bañ a am doom, ndax loolu lu wér?
Bu baax Baye Sidy, ndoxum siti ci deret lay dox, te deret moom daanaka mën na ne mu ëmb lépp ci doomu aadama. Ndoxum siti day dem ba daanaka day jàpp sa yaram ba lépp lu na si biir day tàng, amul lenn luy sedd ci yow. Te yaakaar naa jigéen muy góor, bu fekkee say deret lépp mi ngi tàng, dara mënu faa daje ba ngay am doom. Kon ndoxum siti amul lu maanaam mooy ndeyu jàngoro yi ba nga dégg dëgg, mooy ndeyu jàngoro yi. Ndox benn jàngoro mënta nekk ci yaramu doomu aadama ba jur ndoxum siti, mais ndoxum siti mooy ne sa yaram ba jur la fukki jàngoro nangam. Kooku ndoxum siti moo ko mën.
Ñu dugg ci hémorroïde bi, xam naa ne foofu la ñuy tëjale. Hémorroïde tamit yaakaar naa ne sonal na ñu bari, ñu bari tamit. Waaw, ñenn ñi sax nee nañ moo tey mënatuñu def dara seen diggante ak seen soxna ak yu ni mel. Yow sëñ Cheikh, ba xam loolu mën nga leen ko si dimbaleem de.
Hémorroïde moom Baye Sidy, mën naa ne tey damay wax naan bu la neex nga jël 300 malade, nga indi 100 bu nekk, ma jël 99 yi te benn ba nga jox hôpital. Kon boo jëlee 300 ñaar hôpital ñaar dafay dem ñett. Balaa hôpital di faj ñett yi, ma faj des ci kàttanu Yàlla.
Loolu doy na waar.
Kooku moom Yàlla mën loo na jóg te ku mu neex it balaa nga fay da nga faj ba wër.
Mais sëñ Cheikh, lan moo tax nga wóolu bi nga wóolu sa bopp naan balaa ngay fay da ngay faju ba wér? Loolu bëriwul si sëriñ si de, sëriñ si dañuy yàkkamti nga ñëw ba ñu lekk.
Waaw Baye Sidy, dañ naan sant bu amul kañu rek des na.
Dëgg la, waaw.
Li ma nekk la may faral di wax du njàmbaar, ndimbalu suñu borom la. Lu ma teg sama loxo sama borom barkeel ko.
Macha Allah.
Te it bëgguma benn doomu aadama jóge fu sori, fu sori fu jege laa ci yemal sax. Bëgguma doomu aadama ñëw sama kër yaakaaram di tas. Kon lu ñu def dañu koo mën, te man gi yëpp dañu koo tërbiyewu ba xam ne tërbiyewu nañ ko, waaye nag ànd ca gëm Yàlla gu mat sëkk. Aleykum salaam wa rahmatulah. Ànd ca gëm Yàlla gu mat sëkk.
Macha Allah. Sëñ Cheikh, est-ce que traitement hémorroïde nekk na loo xamante ni dafa metti wala dafa jafe?
Baye Sidy, mettiwul, jafewut. Li ma ciy joxe, jigéen bu ëmb sax mën na koo jël, ndax weexut, tàngul, mettiwut. Du garab goo xam daf lay tee lekk, daf lay tee naan, daf lay tee nelaw, déedéet. Du la xasen loo, du daw sa biir, du la def dara. Te bu la neexee nag wutal koo xam ne dafa amee hémorroïde ba mënul toog wala mënul sol yére génn ci mbooloo, indi ko. Bu mu indi 100 francs une semaine, su wérut jërul bu ñëwaat sama kër.
Macha Allah. Ki nekk bitim réew, est-ce que loolu dina yomb ci moom pour mu jot?
Waaw, hémorroïde moom duñu ko mën a fajal benn doomu aadama te joxuñu la garab goo jëfandikoo. Yaa xam par GP nga ko jote, yaa xam par DSL, yaa xam par poste, mais hémorroïde moom nekkul ñaan yoo xam ne est-ce que mën a liggéey à distance. Comme doon li hémorroïde, li ndoxum siti, amul kenn ku ma ko mën a liggéeyal te joxuma la garab yooyu jëfandikoo. Waaw, pour mu leer.
Garab yi daal mën nañ déplacé wu.
Mën nañ déplacé, mën dem fu nekk, waaw.
Sëñ Cheikh, xam naa ne waxtu bi dem nañu te waxtaan bi am na solo, mais dañ comme que duñ fiy géej moom, dañuy bàyyi rek nga tàggatoo, ñu bàyyi ba beneen yoon incha Allah, ñu duggaat ci leneen incha Allah.
Waaw, kon jërëjëf Baye Sidy. Ah, balaa maa tàggatoo rek ma nuyu jëmm ji nga xam ne wax dëgg Yàlla moo ma solal nii, ñu koy wax Seydina Omar, di sama tailleur bu baax.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla damaa yëgal ba mu yónni soxnaam ne ko am yotal ma sëñ Cheikh Ndiakhas bi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla sama xol sedd ci moom lool. Muy nit ku baax, nit ku am coloré. Kon Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Mari, di nuyu sama waa.
Ma mayaale ko publicité moom, fu mu nekk, fan la nekk?
Seydina Omar mu ngi fi R100.
R100 la nekk.
R100 la nekk, nit ku baax wax dëgg Yàlla, nit ku laabir, ku yëg doomu aadama wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla dogale benn yoon la ma ñëw sama kër, waaye wax dëgg Yàlla boobu ba léegi fàttewu ma.
Ndeysaan.
Lu baax rek mu yëkkat ne am yotal sëñ Cheikh.
Macha Allah.
Kon Seydina Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu soxna Mari, di nuyu waa Concorde yëpp nag, ñoom Demba Diagne, ñoom Ndeye Ami, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax. Wax dëgg Yàlla Baye Sidy, jërëjëf yéen itam, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla suñu borom dolli jàmm, jërë ngeen jëfati.